Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Xam naa sama peñ bii nag dama koy njëkk a sant Ànd Sàmm Jikko Yi bu baax. Tey niñ ko xamee, demoon naa teew fa ni ki nga xam ne 2016 ndaje mu njëkk ma fa am, maa ngi koy teewee ba ren, amul benn mo ci tëb. Di ci jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi fa intervenir, ku mel ni imam Ahmed Dame Ndiaye ci panéliste yi, waaye docteur Momar Kane, de même que docteur Ismaïla Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fa jël kàddu, rawatina ki ca bopp ba di imam Babacar Sylla, wuutu fa Ababacar Mbuub. Ñu def liggéey bu rafet a rafet a rafet boo xam ne lépp rafet na, rawatina jigéen ñi. Ma am nag benn taxawaay boo xam ne seetlu naa ko fa ba ma yeggee, jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi, te rawatina ñu bari ci ñoom di ay ndaw. Loolu nag yaakaaru lu yaakaar du ama am solo, ndax am réew moom bu jigéen ña baaxee rek, wala li ëpp ca jigéen ña buñ baaxee rek, da ngay gis ne njaboot gi dinañu baax. Loolu nag doy na sëkk, doy na yaakaar, ndax représenté nañ fa ñu baree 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 bare ci biir mbir mi. Waaye nag damay njëkk a reetet jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu am, muy ministre de la famille ak action sociale, di ku ñuy wax madame Maïmouna Dièye. Depuis nag ñu ngi koy observé, rawatina jàkka ji nga xam ne fa laay jullee, te nga xam ne yaakaar naa képp bëri na sax ñoo xam ne dañ leen a farale projet bi, ndax ni ñu yàgg a taxawee di bañ lu ñaaw. Pastef profité ci lu bëri, donte ne nag ay nit yu bëri ñoo xam ne bu ñu masaan woote ay nitu Pastef lañ. Nitu Pastef mooy ñi nga xam ne man li ma gëm mooy ñi gëm ci Sénégal, gën ci Sénégal ci wet gu nekk. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am solo. Ñu gis nag bi président Bassirou Diomaye falo ak léegi li mu wax ci ay suñu ay valeur, wala bi mu taxawee ci pencum Nations Unies la nga xam ne moom la fa wax, waaye son premier ministre ci combat wu Palestine ak combat yu baree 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 bare. Mais madame Maïmouna Dièye, depuis mu nekk ministre de la famille, dañuy commencé gis ya nga xam ne ca yeneen ministre yañ fa daan gis, muy ci wàllu genre ak yu bëree bëri daal yuy teexel, dañ ko cay gis. Mu di yooyu ba léegi direction bi bàyyiwuñ ko. Loolu nag jotewul dara ak li nga xam ne moo am, parce que lu nekk saay-saay yi mën nañ la fare fu nekk. Waaye tey damaa gis tey jigéenu Ànd Sàmm Jikko Yi, maanaam xeex mbon gi bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom ñoo xewle. Ma laaj ñu ne jox nañ ko invitation, yable teewu ca, waaye yablewu ca. Te ma gis ci ay mbootaayu féministe yi ak yu ni mel yu bari, madame Maïmouna Dièye di ca teew. Luy sabab si ba tax tey jii tey gisuñ ko mu teew ci wala mu yeble ci? Loolu wax dëgg Yàlla, am nit koo xam ne bokk ci projet bi, bokk ci lu ci xeex, day doy sëkk gàcce ci kii. Waaye deretu téegal du may du moy lupp borom, moom la rek, moom la. Ndax mboolem ku ñu gis ci état bi wala ñu gis ci kii, fu ñu leen gis ci ministère bu ci nekk dañuy bëgg ci ñoom. Waaye moom it lii bettuñu ci ñoom, ci moom, ndax boo demee sax ba ci ñi nga xam ne ñi ngi faatule ci projet bi wala gaañule ci ay gaañu gaañu wala yu demee noonu, taxawaay ba war gisuñ ko ci. Waaye tey lii dama naan dama koy def remarque. Loolu li jëm ci jëwriñ ji nga xam ne moom moo yore wàllu njaboot gi ak yu ni mel, gis ñàkk nañoo rafetlu taxawaay. Maa ngi nekk sax ak tey jii daanaka ku ma dendaloon nga xam ne ab chroniqueur la tamit, ñoo ràññee ko ci projet bi, sama wet la nekk di ko audio, ma ngi koy wax di ko yàq lu mel ni mu xëy effectivement, parce que tamit loolu mooy dëgg. Man nag bi ma ko déggee ci laa defaat samay investigation, mu am ma ñëw di ko ñaawul madame Maïmouna Dièye. Loolu dañ la koy teel a wax, yàgg naa ko dégg ñu di la ko jëwee ci yu mel noonu, ndax da ngay jaxasoo ay nit yu bëree bëri, nitu diine ak yu demee noonu. Loolu yëpp bi mu amee mu rafet, waaye mu am ci kenn tamit ci Ànd Sàmm Jikko Yi tey, comme moom xaj na dafa jàppoon ne nit du juum, ce n'est rien de personnel, mais tey sama xol bi dafa jeex, muy oustaz Makhtar Sarr. Oustaz Makhtar Sarr lépp rafet na jusqu'à bi muy wax xeex mbon gi yi nit ñi di def ba mu yàgg, jël ne ay vidéo yi ñu amaloon, ñu yaakaar lu nekk lay am, mu ne ni jigi nit ñi di def di jël ay xalif général yi wala di photo woog ñoom wala naan kon man, comme man yi ma jàpp gis laa jàppoon mooy murit bu xër jël sëñ Muntaxa maanaam teg ko ne daal di ñëw toog ci wetam mu di ko ñaanal wala nangama na, wala tijaan bu xër def noonu sëñ Babacar Sy Mansour. Waaye ndekete moom li muy publier loolu, man technicien bi sax laa yedd, parce que man même bu ma doonee technicien boo may jëlee fay ma, sama junni xel warul woon a xalaat lu mel noonu. Tey loolu kenn mësu ko gis. Am na ñoo xam ne dañoo jóg dem. Oustaz Mbacké Sylla dafa mujj ay ronqañam di toq, mu génn jóg dem. Boobu la able foofu mbir mi yeggut. Muy loo xam ne pour man ñàkk taalibe, ñàkk yar, ñàkk teggin laa ko mën a waxee Oustaz Makhtar Sarr. Si désolé, parce que ce n'est rien de personnel, parce que kii wax ma, parce que ni mu mettee nit ñi noonu la ma mettee, rawatina technicien bi. Te Yàlla xam li muy def sax. Bon, ba mu yem xaj na, parce que nit ñi bokkuñu niñ leen yaree, ni ñu xëree ci seen sëriñ wala nangam nangam ak yu demee noonu. Parce que d'après bi ma defee tamit foofu samay investigation, ñu ne parce que ñu ne dañu da yi mu tegoon, benn bi sëñ Muntaxa la woon, benn bi sëñ Babacar Sy Mansour. Malheureusement sax laay wax bu wala heureusement doo xam sax looy wax, bu sëñ Babacar bi rek moo njëkk a ñëw. Man dama jékki-jékki ci vidéo bi ñu teg, ma gis soxna su taxaw jublu, ma yaakaar ne comme yi ma doon gis la, ñu war ko mën a kale foofu, mu ne doxal ko ba mu yegg moom ci boppam, moom oustaz Makhtar Sarr. Parce que bon, xaj na moom nee na loolu pour dénoncer la, mais loolu du dénoncer. Loolu mooy li Abdou Karim Gueye def bu yàggut, jël góor jigéen yi di leen fesalal seen mbir, dem ba fa ñu daanu, taax ma daanu, leeru la ba xam góor jigéen baa fa nekk, nga dem na fa ngay jàng Alxuraan wala nangam nag. Tey jii lii ko gën a garaaw foofu, ndax lii yow da nga koo def ci peeñ ay kilifa toog, technicien boobu doxal mbir mi, ñun ñëpp ñu yem ci. Dama tiit, ñi demoon dem nañ, seen bi mënu ma leen koo décrire, waaye daal leen laa xam moom. Su fekkoon ne tey Yàlla moo baax sax laay wax, bon ba mu yem ci foofu, bokk doo ma sax xam sax, parce que lii am na, ndax dama jàpp ne loolu it ñoo ko mën a bañale sëñ Muntaxa, noonu laa ko war a bañale sëñ Babacar Sy Mansour, te muy dëgg. Mais mu yem ci kenn ki rek, fi mu yegg tey ñëpp ñëpp la seen yaram daw. Imaginer tey ñu wane sëñ Muntaxa, bu dee même nit ku asaru moo ko def ci li nga wane, man ba ma samay bët sàcc ko gis ko, ma gisoon loolu tey ci sëñ Muntaxa, danañ ne loolu c'est personnel. Man moom damaa toog ba benn instant murit que si ak lu ñu mën a wax, parce que yenn yi mooy loolu. Abdou Khadre sànq bi toog foofu, wala Assane Mesere mi toog, wala son bi mi toog, jàpp naa ne bu loolu jiboon technicien bi moom xaw ma kan la ñuy waxati, waaye loolu bu ñuy dee nañ waggar suñ sëriñ si ak lu mën a wax. Man fi mu toll nii moom mënuma nekk donneur de leçon ci lu mel noonu, ndax li ma fi def bu yàggut a ngi toog. Njuumte la, jéggalu naa ko et tout ak yooyu. Xaj na yow bokk nga ci ñi nga xam ne sax jàpp nañ ne mënuñu baale, ma comprendre leen nag ak yooyu. Mais li ci am solo mooy lële lu may ñaawlu la ci ñi ko def, muy ay nit yu bon, mais jël ko teg ko ci ndaje moo xam ne danga ne ànd sàmm jikko yi la. Loolu njuumte, loolu li ciy amit mooy yëkkati ne waa Ousmane Sonko moo ne woon, waa Ousmane de moo waxoon loolu su ma faloo. Foofu it danaa wax ànd sàmm jikko yi di wax ak état bi ne loi bi nañ ko voté, waaye ànd sàmm jikko yi damay bañ ñu mel ni Abdou Karim Gueye ëllëg ñu voté loi bi, ñu wëlbatiku di leen delloo mbir mi naan leen lii ngeen waxoon te xam ngeen yéen li ngeen waxante woon ak nit ñi. Foofu tamit dama koy wax, parce que ñun bi ñu nee bëreet Macky Sall daf doon wax dépénalisation, ñun ñu ñëw ne criminalisation pour dajeeg ñoom. Ci lañu suñu ay conseillers ñun waa ànd sàmm jikko yi nañu yéen li ngeen bëgg diisal leen daan yi. Loi ba ngeen yóbbu woon ca jamono Moustapha Niass mujj naa nekk pour diisal daan yi. Bi ngeen yóbbuwaat ci jamono yi Amadou Mame Diop diisal daan yi la. Bi ngeen yóbbuwaat nii diisal daan yi du criminalisation. Man moo tax mbir yi bi mu amee, parce que tamit loolu mën naa ñëw ëllëg, parce que problème mu criminalisation dañu ne bu ñu diisalee daan yi, au lieu tey ñu koy tëj 5 ans mu yem ci, wala 3 1 an wala 2 ans wala yooyu mu yem ci, maanaam mu doon daan yu diis yoo xam ne danañ ko mën a tëj 7 ans, 5 à 7 ans, mais du ko yées. Kon day daal di diis. Waaye ñu gën a élargir mbir yi ba xam lan ak lan, kii wàjjanu góor jigéen ba ak seen ndey dikk ak artiste ba leen di fésal ak ki leen di fésalal, journaliste bi leen koy defal, ñoo ñëpp ñu punir leen par la loi. Loolu ngeen diggee.
Ak député yi. Loolu ngeen diggee, moom ngeen mujj wax ak Ànd Sàmm Jikko Yi, moom ngeen mujj wax ak ñëpp. Mais bën na ni suñ leen gisee, même bu fekkee ne da ngeen ni wax loolu ba tey di naan loi bi yéen ne woon da ngeen ko criminaliser, d'accord, Ousmane Sonko loolu la wax, d'accord, mais évoluer nañ ci avant ñuy jël nguur, évoluer nañ ci yéen waa Ànd Sàmm Jikko Yi, wala ñun waa yéen jiitu Ànd Sàmm Jikko Yi laaj doon ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi évoluer nañ ci bu yàgg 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 avant ñu ko yóbbu assemblée, même ci 13e législature bi, avant ñu koy yóbbuwaat ci 14e législature bi, yooyu yëpp daa diisal daan yi. Su fekkee ne damaa juum, ngeen génn weddi ma ci lii may wax. Muy Abdou Karim ak ñëpp ci yem nag, te lépp lañ d'accordoon, parce que tamit as dëkk bi, man parfois nit ñi ñàkk a dëggu daf may xaw a dépassé ci ñenn ñi xam ne yenn question de personnel yàgg ci tey. Loolu rek moo indi njuumte li, parce que boo ñëwoon rek téye programme bi doxal ko ni nga ko war a am na foo xam ne doo juum. Affaire bee nga teg, maanaam demoon na sax ba mënut a bokk ci mbir mi, mais nga ñëwaat teg ko lu mel noonu. Tee ko moytu sa kilifa, duñ ko wax ay saaga nga di ko nettali wala nga di ko tegaat, wala ñu def ko ci vidéo nu ñaaw nga jëlaat ko tegaat ko, surtout nga projeté ko ci écran géant, journaliste yi jël ko. Son yi bu joom moom ñoom waa solution nee nañ danañ ko dagg, te maa ngi ñaan ñëpp dagg ko, parce que scène boobu kenn heureusement ba fekkoon na nit ñi bàyyi jël direct, nekkoon noonu coow li doon la jóg. Man de ci ni ma xamee taalibe, bu fekkoon ne tey sëñ Muntaxa nga ko def ci façon boobu mu nekkoon direct, doon na ëppi loxo. Parfois nañuy xool buñ bëggee defar, parce que li ñuy wax nee nañ noon bu yeewu moo gën xarit bu dof, xarit bu ñàkk a yeewu. Ñu bàyyi ci xel. Waaye madame la ministre, yow it delloo sil sa xel. Avant tout ay sénégalais lañu. Xeetu am sa soxna Amsatou Sow Sidibé gii nga xam ne protocole de Maputo la ñu jël teg ko seen bët rek ne duñ ko teggi ak yooyu, génn leen ci loolu. Comme ni ko oustaz Makhtar Sarr wax na dëgg it, le mot genre dafa ñu yàgg allergie, wax ca teel mujj gu rafet. En tout cas bu yàpp yëpp meloon ni res moom paaka du ci am yoon. Bu dee Ousmane rek ñu ma xam rek, kooku du masa woor askan wi. Di leen jaajëfal bu baax, jërëjëfati.
Nañ ni ay militants dëgg la ñu am.
Maa ngi def silence radio, mais trop c'est trop aussi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.